Ñoo ngi dogale convoi bi nga xam ne moom moo war a yóbbu dund bi ci lenn ci sañ-sañ yi nga xam ne nemmeeku nañ ko fii ci Touba, foofee ca Daaru Fall. Ci leeral, muy gox-goxaat boo xam ne lu yàgg ci ginnaaw nekkoon na ay tool ci Sëriñ Abdou Chakour Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Askan wi nga xam ne nag moo nekk fii, seen loxo jotul seen ginnaaw, waaye tamit anam bi nga xam ne ñoom lañ fi nekkee métti na lool. Muy tolluwaay goo xam ne nag xalif général des mourides bàyyi na ko xel lool, moom Sëriñ Muntaxa Mbàkke mi nga xam ne naka jekk diir bi nga xamee ne mbas mi dugg na Sénégal ba léegi, moo ngi yëkkati ay jéegoom di ko def ci askan wi. Bile yoon nag lim bu takku ci dund, rawatina ceeb, la daal di yëkkati jagleel ko askan wi nga xam ne ñoo féete fii, ñu am ci mbégte mu tar.
Ndimbali day xanaa sant rek tey ñaan mu yàgg fi te boo léegee bu leen nu fàtte, ndax kat réew mi ci wàllu boppam ni ma ko mën a jàppe mooy cin lu tàng. Amul fenn foo xay fi am na gol, fépp a tàng. Cin bu baxee mënoo faa génne fenn fu sedd, fépp a sedd tàng. Waaye nii mu ñëwee tey ak mbette gi nu bette, Yàlla Sëñ Tuubaa ak Seex Rafaal xam na ne li ci waay ñaan, nee naa leen lu ci waay ñaan ci ceeb bi di ko lekk, na nga ñaanal Sëñ Muntaxa yàgg fi ak njabootu gépp.
Kem Baye Dame Sey moom mi nga xam ne mooy chef de village bi, Baye Fall yi fi yeewoo nag am nañu cant goo xam ne yëkkati nañ ko jëmee ko seenu kilifa.
Wax dëgg Yàlla, am ndimbal li moom tawféex rek, ndax fi mu ne nii heure bu ñu xëyee ñi ngi daw ci marché di wuti lu ñu am, te di fóoti, ñi ngi fóoti, di taxane, di def lu nekk. Kon lii bu ñëwee, wax dëgg Yàlla, am sant Yàlla, tawféex la.
Dollee sant bu wér, di dollee sant Yàlla sunu borom bu wér, di sant Sëriñ Muntaxa tey ñaan sa borom guddalu fanam, ndax mbir mi mën naa ne guléet la te nun dëgg la, mbir mi feebar bi tax na àddina bépp yittewoo na ndimbal li, waaye nag Daaru Faal mel na ne maa ci raw joo gis nag ndox la, waaye mel na ne noo ci raw. Ndax li waral loolu, sa borom dafa dogal dañoo dëkk te di ay sancaan, li ci ëpp doole lépp di ay néew gi doole, di ay jaboot, te xam nga ne dëkk bi gis nga ni mu soree. Li ci tax dolliku yoon wi fi jëm sax bi ngeen di ñëw, xam ngeen ne am ngeen di jafe-jafe. La ca dolliku du ndox, du courant, du dara, boole ko nu xaw a sori dëkk bi bu baax, soreet war waay, ba tax na saa boo jógee dëkk bi jëm si fi sax ci ay jafe-jafe ngay nekk. Kon nag bu sëñ bi waxee lii, def lii, nun dañ ciy dollee sant bu wér, te xam ne am na dolli, dañuy gën a dolliwaat suñu yaakaar bu wér ak suñu bëgg ak suñu yéene ci moom. Xam ne tey di ko ñaanal nag mu yàgg fi, sa borom dolli noo dimbal ba lépp li di ay tënkaaneem ak i santaaneem, sa borom tënku nu ci foofee ba duñ mën a génn ndigal jëm fenn.
Séddale gi nag ñoo ngi ko dënk direction générale bu Hizbut Tarqiyyah ci kilifteefu Serigne Atou Diagne. Kuréel gi nag nga xam ne moom lañ dënk liggéey bi ràññee ko lool ci lu nu mel, ginnaaw ay at yoo xam ne yàgg nañ cee liggéey xalif généraux yi.
Dem nañ dem ba fa nga xamante ni fa la sancaan yi nekk, mooy sancaan mooy ñi nga xamante ni dañoo dëkk fa dëkk ba yem, ñu tàmbalee foofu ñëw. Bi ñu joxee ndigal yi, nañ ko doon defee mooy dañoo ñëw def programme de recensement. Kon démb lañ ko tàmbalee, def programme de recensement ci mboolem kër yi nga xam ne kër gu ne dugg nañ fa, jël borom kër ga, jël numéro téléphone am, jàll ci geneen kër ba gox boobu jeex. Séddale bi it ci ñeenti xibla yi la jëm. Xibla bu ne dinañ fa dem yóbbu fa la nga xamante ni moom la digle ñu yóbbu ko fa. Waaye bu ñu demee fa da ngay tàmbalee ba fa dëkk ba yem, ñu tàmbalee foofu.
Daaru Faal, li ma leen wax, par ñaar par kenn la ñu jox ba mu jeex, ñu séddu ko séddu bu yiw, bu amuk taalibe, bu baax, bu rafet, boo xam ne bii amuñu ci benn intérêt seen bopp. Ñuy sant itam, sant nañ sëñ bi, waaye ñoom ñi nga xam ne la sëñ bi yebale, sant leen ba fa kanam Yàlla.
Liggéey bi nag jëm ci séddale dund gi bokk na ci gox-goxaat yi nga xam ne moom lañ ci gën a bàyyi xel, muy sañcaañ nekk fii ci Touba, looy nag ci ñeenti xibla yi. Ngir wàllu si askan wi nga xam ne ñooy am ay jafe-jafe ci mbas mi di Covid 19, xalif général des Mourides nag mu ngi ko dooree ci buntu dëkk bi, mooy sañcaan yi nga xam ne nag askan ñi fi yeew daanaka seen installation demeewut noonu, ba waral seen dem beeg dikk bi ak lenn ci li nga xam ne ci lañ doon jaar ngir suturlu am ci jafe-jafe lool. Ñoo ngi fii nag diggante Feto ak Daaru Fall, fi nga xamante ne fa lañ dogalee ñi nga xam ne ñoom la kilifa gi dénk lépp lu jëm ci séddale dund bi, muy tawfeex goo xam ne askan wi ñu fi fekk sant nañ ci bu baax.